Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki Ndakaaru, xiiwal tey ñëw na nekk foofee ca Médina, ne fa faax ne dajji ne jant ni weer. Dibiteri la Mbote daal moo ñëw foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, yow mi nga xam ne da nga bëgg ay xeeti dibi yu baax, moo xam dibi ginaar la wala dibi ndawal wala li nga xam ne moom moo di pison ba ci ay miswi yu baax yu saf-sap lool te neex a lekk, demal foofee nga xam ne moom moo di ca dibiteri la Mbote, nekk foofee ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, wooteel ci numéro bi 33 842 42 11, mbaa nga woote ci 77 240 66 45, mbaa nga woote ci 77 642 03 52. Dibiteri la Mbote nekk fa ak équipe bu am solo, équipe bu extraordinaire, équipe bu magnifique, équipe bu exceptionnelle, bu gëm seen bopp, nangoo liggéey te man li ñuy def. Ay miswi yu am solo, ay dibi yu am solo yoo xam ne ni dañu koy defar yu saf sap, neex lool, te boo koy lekk doo toog doo taxaw, da ngay nekk ci diggante saf ak sap. Dibiteri la Mbote daal mi ngi foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11, seeran ba di ki nga xam ne ni moom moo di Cheikh Fall. Dibiteri la Mbote mooy ñaanal réewum Sénégal jàmm ak salaam.
Ci loo ne?
Taay li nga rafet nag, macha Allah, maa ngi lay sant. Non, moom man dama ko bëgg te sax xaw ma lan la moo tax ma bëgg ko, mais maa ngi lay fay bu baax a baax, di ziar bu baax a baax.
Gis na da ngaa dugg si rek tàngal yaram bi di tuur si yow def yëfu mbër.
Non, xam nga ministre bi da di sama papa Pël Matar Ba, da di sama père, doomam yëpp ma xam leen, xam waa këram, di dem këram, mu ne nit ku baax. Tey ñu woo ma biig, ñu invité ma. Kon tey laa damay ñëw sax, dégg naa kii na ma fi quoi, gërëm na ma fi, tudd na ma fi quoi, ma sax kii ma ko woon, gars yi ma ko wax, ma ñëw yëngal parce que tey dama kontaan, dama kontaan ci bureau bi.
Mais coow CNG dafa bëri woon, ñii di ñii njiit njaag, ñii la, ñii di njuug njaag, ñee la, ñu xëy rek ne Bira Sène doomu Kaolack, lu mu def ci yow?
Nga kontaan ci yow itam, nga kontaan ci trop en tant que Kaolack waa. Xam nga Matar bu demee ba Kaolack jël fa nit rek aussi, loolu aussi am na solo. Xam nga la ma tax tey dañoo war a valoriser région yi, comprendre, jël Kaolack. Yow yaa ma jëkk a woon ne loolu moom kontaan na trop parce que sama mbokk la ñu indi, di ko ñaanal rek ak équipe bi muy liggéeyal. Wax dëggu si Yàlla aussi, Paul de Bira Sène du moom képp la ministre bi fool, parce que ministre bi tey soo déggee ni mu waxee, jox na ko président, mais du ko bay di ko xool, parce que ministre bi ni mu waxee changement la bëgg. To Bira Sène kese nekku fi, dafa am équipe 58 personnes moo fi nekk. Di leen ñaanal ñoom ñëpp seen liggéey bi rafet, waaw.
Mais jàpp nga ne lépp dina jëm ci kanam daal, équipe bi fi nekkoon ak équipe bi changement jàpp?
Non, du benn. Xam nga coow bi fi amoon Alioune Sarr, Alioune Sarr, ñii dañuy ragal loolu, maanaam changement dina am, nañu ko bay mu liggéey. Billaay, ku ko laal dinaa laal.
Ah, ku laal Bira Sène?
Ku laal Bira ma laal la.
Yow waaw.
Ah, colonel bi, c'est un colonel, dem na du colonel la doon. Ku laal léegi Bira ma laal.
Daa mel ni weñ nga fu tooy nga tam ndax Kéba Kanté tamit yaa ngi fi woon.
Non, Kéba c'est mon ami. Xam nga Kéba, il faut ñu waxtaan tuuti, c'est mon ami. Man du ma fen de, man maa jëkk a wax Kéba ma mën laa àndal. Mais bi ma demee ba xam ne ma dem ca bureau ñu waxtaan, mu ne ma moom élection la bëgg, bëggul nomination. Xam nga moom homme de défi la, borom fit la, borom personnalité la. Mu ne ma: "Wulli, man bëgguma, même moom it bi woon fol ma, bëgguma." Ma xam ne nag nit ki aussi boo ko jàppale, mu ne même bu ko ministre bi woon bëggut fol bi, élection la bëgg, daa bëgg Sénégal yi tànn ko. Te it il a raison. Ma xam ne kii aussi am na ci ambition. Nit aussi boo ko jàppale mu dem boy la, lii laa bëgg, Sénégal yi laa bëgg ñu fal ma. Ma xam ne loolu du doon léegi léegi, ma xoolaat beneen candidat. Amoon naa candidat, moom mu dem, amatuma candidat, ma amaat candidat, sama candidat ñu retiré waat ko. Waaw, mais bi
Nee nga kii daal ku ko laal ñu laal.
Ku laar Bira mara.
Sa Bakkan bi looloo fi xew, sa bakkan bi nga koy jaay.
Bira jaay naa ko sama bakkan bii, jaay naa ko Bira Sène, jaay naa ko ministre des Sports Matar Ba.
Maa sa bakkan bi doo ko tegal ñëpp.
Ñaari bakkan laa yor, jaay naa ko Bira, jaay naa ko Matar Ba. Ku leen laa ma tegal.
Balaa nit di yegg si Bira da lay lekk ba nga rees soo ko jël si Bira.
Balaa ñu sa laal Bira dina ma laal.
Balaa ñu sa laal Matar Ba dina ma laal. Ñaari bakkan laa yor, Matar Ba, Bira Sène. Surtout ah.
Mais tay nag Lirou Diane nee na buzz bi yëpp la jël, yow sa buzz instant daa wàcc, loolu tamit doy na waar.
Xam nga tey buzz mooy en tant que ministre des sports toog ne wuli sama dooma. Le président da koy wax, ministre yi da koy wax. Xam nga tey nekk ci YouTube bi di wax loolu, bu dee mooy buzz, yow yaa daxa def buzz di lëmbal. Xam nga dem seen naa la yàgg Batika dafa am loo xam lu am solo. Man du ma nekk ci YouTube bi mook di sa mbay mbayaan. Am naa téléphone, am naa nangam ki ñëw na sama kër, kenn xamut kan moo ma ko jox, kenn xamut parce que no toog téléphone am naa kër may am, may na ma oto, may na ma téléphone. Batika dof la, may dem li mu wax am na solo.
Ah, Batika dof la moom, nee na yéen ay maladie familiale ngeen.
Non, moom day wax yenn saa yi waxi nit. Batika dof la, mais yenn saa yi mu ni mu nekk nit nag. Saa yi mu nit lii jaa moom laa xam ne moom itam yenn saa non dofu sa, mais day ëpp, dafa ëppal. Bu dee bës Non, bës bi mooy man.
Nangu ne liiru la du màgget. Buzz bi nag moo ko téye nag.
Non, xam nga bës.
Buzz moom liiroo ko.
Xam nga kii seytaane la. Yow bës bi waaye yow info réew mi, Wasaare, Xaas TV, mel ni pël reste benn place fu tooy maag moom a yem, yéen ñaara yem fu tooy ngeen toog, yéen a bari télé.
Ñëpp lu ne ku ne nga ca. Ak ma ngi nii, le promoteur Kaolack day yëngal de, ni nga koy gis nii, kenn du moom. Ziar naa.
Ziar naa la bu baax awa.
Yaa ngi ko.
Maa ngi cool bu baax.
Dakar wala Kaolack? Daa mel ni daw nga de, yaa ngi Dakar.
Non, Dakar ak Kaolack yëpp. Dakar ak Kaolack yëpp.
Mais dañ laa gëj a dégg ci làmb, lu xew?
Non, corona moo tax rek déggaloon ñu. Tor ci li ma yaakaar.
Tey doomu Kaolack ñu fal ko président CNG, yéen ñëpp ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw accompagner ko, di ko yokku fit pour mu gën a toog liggéey. Yow boo amee loo koy ñaax en tant que jeune, lan nga koy wax? Gis nga ne coow li bëri na.
Waaw, loolu moo tax sax Kaolack yëpp génn pour ñëw tey ci passation service bi muy def. Gis nañ coow li bari na, biñ ko nommé dégg nañ ay wax yu baree baree bare yoo xam te ni tey ay kilifa ci làmb ñoo ko wax. Mais ñun loolu dérangé wuñu quoi. Ñun Bira xam nañ ko bu baax a baax a baax, ndax liggéey nañ ak moom lu ëpp 6 ans Kaolack, ndax 2013 ba léegi nii ñoo ngi ci làmb ji, kon loolu yàgg na. Xam nañ ko, liggéeykat la, capable na te am na fit. Te Dakar fii boo amul fit rek doo liggéey. Te man leer na ma ne Bira mën na doxal làmb Sénégal sax laay wax, ndax du làmb Kaolack, du làmb Dakar, Sénégal la. Pour ma mbëri Kaolack dañuy ñëw di bëri si, mbëri Thiès dañuy bëri, ko làmb ji Sénégal la quoi.
Kon ñu xaar changement bu doy waar.
Waaw.
Li fi nekkoon maanaam dina yokk.
Waaw, li fi nekkoon, comme dégg nga li mu wax, comme moom mu ngi nekkoon doon liggéey ak Alioune Sarr. Tey Alioune Sarr dem na, moom ñëw na, day continuer rek li Alioune Sarr doon liggéey, mais dana def tamit de plus. Li gars yi doon xeex si Alioune Sarr, li ñu doon bañ ci moom lu baree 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 bari, xam naa ne danañ ko dana am changement. Mais changement bi nag moom mënul bari lool, ndax tey promoteur ak mbëri ñoo yem, ku leen topp ci seen bëgg-bëgg làmb ji yàqu. Ñun man mooy wax promoteur sama bopp moo tax may wax, ku ñu topp suñu bëgg-bëgg làmb ji yàqu. Kon tey li mu mën def mooy liggéey rek teg ko ci yoon.
Macha Allah, merci beaucoup.
Ok waaw.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi ni taxaw ki nga xamante ne mooy Père Adjuma Diouf. Père Adjuma Diouf nag bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy doxal CNG bu Kaolack. Tey nag bu gunge si doomu ndeyam muy Bira Sène mi nga xamante ne moom lañ jox tey lenge yi, mu war a doon DG CNG, mooy président CNG. Tey bi Alioune Sarr jógee fi, Bira moo fi toog. Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay ndoog, di la siyaare bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak weer, sutura àdduna, sutura alaaxira, ci barke yonent, ci barke salaatu fatiha.
Ani waa Kaolack?
Kaolack ñëpp ñu ngi lay nuyu, di la xaar pour nga yow ñu nga ñëw Kaolack, parce que Kaolack di la nam.
Damay ñëw.
Boo ñëwul Kaolack du baax de, il faut nga ñëw Kaolack parce que Kaolack da la nam, waaw, bëgg la gis Kaolack, waaw.
Fa laa jógee ci gàmmu gi nag.
Waxuma loolu, loolu dafa yàgg, ma ne waxul la waxu yooyu de. Kaolack moo ñun ñoo la nam. Kaolack ñoo bëgg nga ñëw Kaolack ci lambu Kaolack boog. Waxuma gàmmu bi, lambu Kaolack laa wax, dama bëgg nga ñëw lambu Kaolack.
Bu ubbee rek ma ñëw.
Ubbi na, ubbi na, lambu Kaolack ubbi na presque, waaw.
Ñëw. Naka voyage bi?
Voyage bi moom neex na trop. Waaw.
Ngeen indi seen doomu ndey tey, lan nga koy ñaax sax la?
Li ma koy ñaax, li may ñaax doomu li may ñaax mooy maa ngi sant adduna bi yëpp, di sant waa Kaolack, sant région de Kaolack, surtout nag sant Matar Ba bi xam ne moo sagal Sine Saloum, jël président CRG jox ko Sine Saloum. Bon, ñu ngi sant Matar Ba bu baax a baax, di ko ñaan gudd fan ak wer, parce que loolu dafa sagal Sine Saloum. Nit ki nag bu defee lu baax da nga koy wax, waaw, parce que Matar ku baax la, ku yaru la, xele bu yaru la, xele bu baax la, bëgg na sport, te itam mu ñu sagal Kaolack, sagal doomi Saloum, Sine Saloum yi.
Bon nag maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, waaw.
Tey jii nii lan lañ mën a xaar ci Bira Sène?
Li ñu mën a xaar ci Bira, li ñu ko jox tey dafa nekk loo xam ne moom la bugg, moom la bugg ci moom la doon te moom la bugg, parce que dafa bugg sport te dafa nekkoon ci sport, mu nekk ci xolam. Bon nag li ñu ko jox nii tey fierté Kaolack la, fierté Sénégal la, fierté ñun waa Kaolack. Vraiment gërëm nañ ko, sant ko te su ko séntu yow mu jël lamb tey yóbbu ko foo xam ne fooguñu ko woon, te dina ko def parce que am na équipe am, am na xol bi, am na capacité bi, am na itam bug-bug bi, am na itam jot bi.
Maanaam changement bu doy waar dina fi am.
Changement bu doy waar di am parce que Alioune Sarr fu mu béyee lamb, Alioune Sarr fu mu liggéey ci lamb, bu béyee lamb foofu, Alioune Sarr amul lu mu deful ci lamb. Alioune Sarr defar na lamb, Alioune Sarr yóbbu na lamb ci kaw fu kawe. Bon nag tey bu Alioune Sarr demee tey fu mu béyee tey, xam ne Alioune Sarr mooy gën a jaase yi, moo gën a mbor, kenn amatul am benn mbor am, kenn amatul borom mbor, parce que promoteur bu teg lamb balaa nga def dara il faut nga indi xaalis bi ci Alioune Sarr. Bon nag Alioune Sarr ñu ngi ko sant, di ko gërëm, di ko ñaan gudd fan ak weer bu baax a baax a baax ci barke yonent bi. Di wax nag ne tey Bira tey ñëw na jël palaat Alioune Sarr tey, ba soobee la day jëlee foofu yóbbu ko ci kaw a kaw ba soobee Yàlla. Waaw, ba soobee Yàlla.
Yow yaa ngi ci CNG bu Kaolack ba léegi wala da nga koy topp?
Maa ngi ci CNG Kaolack pour le moment, waaye nag boo tul dinaa ñëw Dakar parce que tey maa ngi nii Kaolack, waaye boo xoolee tey man dama am école Kaolack, ubbi école lutte ba fu mu ne am na teg naa fa 30 programme ak ñeenti bu ma nekkee Kaolack léegi 96 lañ ma affecté Kaolack. Boo ñëwee Kaolack léegi yaakaar naa teg naa 30 programme ak juróom ak ñeenti. Bon nag maa ngi développé lambu Kaolack. Bon nag bu ñu toogee tey ma nekk président organisation de lamb si CRG de Kaolack, Bira nekk président, ñu indi Bira Sène tey mu nekk président national, sama xol day set. Ma di ko seede, booy bu jub la, booy bu yaru la, booy bu xam lamb la, booy bugg lamb la, booy bugg sport la. Bon nag ñaa ngi koy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla gën a oyofal yéen bi, di ko ñaan gudd fan ak wér ak njabootam yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Di ñaan nag yow nag nga ñëw Kaolack nag, parce que yow ñun soxla na, ñun soxla na, ñun waa Kaolack la soxla. Ñëwal Kaolack nag, ba la soxla bu baax a baax Kaolack. Kontaan naa ci yow, bég naa.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbër, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka jàmm ji?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Tey ñu gis nga départ Mbour ñëw Ndakaaru, lan mooy sa teewaay fi tey?
Waaw, suma teewaay làmb la, ndax waa làmb ñoo xew la booy xool, rawatina kii ñu fal ni njiit muy Bira, nekk sama wóor la, nekk sama lépp, mu dëkk Kaolack, mu dëkk Mbour, ma nekk lutteur, moom mu nekk di liggéey CNG. Yàlla boole ñu nag mu yóbbu ma drapeau chef de l'État en 2007 2008 Ndar, Yàlla def ma jël ko. Kon bu ñu ko falee lii rek, loolu man mbégte bu rëy laa si am. En tant que kilifa mu yëkkat téléphone am woo la ne la dañ may installé suba, kon loo waroon mun a jàpp da nga ko waroon mën a bàyyi ñëw taxaw si bisam bi quoi, ndax àdduna amul solo daal.
En tant que lutteur, CNG bi fi nekkoon ñu jëlee ko fi ak CNG bi fi nekkoon tey jii, lan la fi def loo xam tey jii marqué na la?
Waaw, ku fi nekkoon nag jàmbaar la, def na lu nekk si làmb, ndaanaan la. Aussi tamit lu lu jeex amul, Yàlla rek moo dul jeex. Xëy na lii kenn xalaatu ko woon, mais jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam. Ñii di ñëw nii nañu góorgóorlu topp si ginnaaw Alioune Sarr. Aussi tamit ku la jiitu mun na laa jàngal. Aussi tamit bu amoo loo xam jaaxal na ko si làmb ak loo xam mit na ko si làmb, mu woo Alioune Sarr laaj ko conseil, loolu du rëy quoi pour man. Di ñaan Yàlla nag aussi tamit làmb am beneen facette, mbër yëpp mun a bëre, làmb gi changé lu bëri lu ñu doon dagg mbër. Aussi tamit maa ngi ñaan CNG bu ñu wàññi ko. Aussi tamit mbër yi bëre 1000 francs bu ñu leen di bindiloo, loolu du yoon quoi pour man. Loolu laa ne woon daal.
Foofu dinañ fa taxaw seetlu. Pakala xa leya pir ke seereer ke fo amateur ke seereer, xa leya den?
Waaw, o fogole seereer, maxey simna nuun, gidma nuun, yakara nuun. Saison ne koy ndiik te wekit, com ke wekit, in fop i ɓaat dakok ten com ke. A tiga koy a niiray koy, mais roog a faaxay quoi, roog xan ta garit fop a felanga roog. Saison ne ndiik te wekit a felanga roog.
Xale we na mbinda pir ke 1000 francs to de njikwong licence fe pare a njik a mbinda den 1000 francs, xa leya kene?
Non, kaaga refee dat, kaaga faaxee, kaaga fogee ten njom, ndax pir ke fop mbogee moyen, weeke ka jika moyen, weeke njegeer moyen. Kon bugaami daal CNG te watin kaaga bata xool, kaaga refee dat quoi, ndax kaaga ka ɗom no pir ke.
No mbur fe ne mbinda no simple fe de yookin ndi te ɓaatin 64 reɗ'u de yookin ndi te ɓaatin.
I 64 a faaxay, 60 a faaxay, 70 a faaxay, mais l'essentiel daal 1000 francs daal fata watnido, kaaga faaxee quoi. Mais quant à i njega 100 litres sax jegee ben problème, mais 1000 francs dong kaaga faaxee quoi, fata watnin i, kaaga refee dat quoi pour mi.
Ndax fa lay fa mbalakano.
A jega mbekte rek, xoya supporter ke mi fop, leya den maxey gara, maxey ten entraînement ke, maxey xeɗa koy jeg combat tëgyo pakala lakas quoi, inshallah rabi.
Gaay ñu xaar la si suuf.
Jërëjëf waay, ñu xaal ma suuf. Jërëjëf, jërëjëf.
Kon si bi mu ko jox doole bi. Waaw. Boy Pulo.
Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay lu bare bare.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant sëñ Basiru bu wér.
Manager.
Waaw.
Tey ñu fekk la fii ci arène nationale, muy li nga xamante ne dañuy waajal Bira Sène di ko jox lee ngay loo ñu mën a wax ci Bira?
Xanaa Bira, li ma xam ci moom dafa bari, parce que Bira ànd nañu lu war a mat 35 ans. Kon Bira nitu làmb la aussi. Ku jiite CRC yi nekk ci Sénégal lépp 15 at nga jiite CRC yi nekk ci Sénégal, kooku yaa ngi ci làmb. Bira ñeenteelu combat wu Tyson moo ko tëgg. Lu jiitu loolu Bira mi ngi ci làmb. Kon Bira dañ koy encouragé, di ko ñaanal lii nga xam ne jox nañ ko ko, mu woyof ci kawam, woyof ci Sénégal yëpp, woyof ci làmb, ñëpp gis ci seen bopp, mu rafet lool. Loolu laa ci xam.
Mais dafa ñëw, coow li bëri, ñi naan xam nañ ko, ñi naan xamuñ ko. C'est la première fois ma dégg nit ne li ma xam ci moom dafa bëri. Te boo ñu doon wax loo xam ci moom, ñaari rek, ñaari kàddu rek, loo may wax?
Pourtant wax naa la, ñiy wax dañoo xamul Bira, dañoo bokkul ci làmb, parce que ñu mel ne yéen la, parce que yéen da ngeen.
Bul ne yéen.
Ah kay si, ñu mel ne yéen bu ngeen naan xamu leen Bira. Bira, wax naa la léegi ni la jiite na CNG yi ne ci région yi lu war a mat 10 ans wala 15 ans yoo xam ne jiite na ko. Moo tëgg combat wu Tyson, ñeenteelu làmbu Tyson. Kooku bu ñëwee coow am, ñiy wax, ñiy coow, ñu mel ne yéen la, da ngeen a xamul. Boo xamul nag da ngay laajte. Mais Bira ci làmb la bokk, yàgg na ci, mosu cee génn. Nekkoon na ci football, jóge ci ñëw ci làmb. Bira ba Yàlla def ñu fal ko président CRC bu Kaolack, ñu dem ba CRC yi ci Sénégal yëpp jox ko bopp, ñu fal ko président CRC yi ne ci Sénégal. Tey bu ñëwee fii ñu fal ko président CNG bu Dakar, day mel ne dañ koo mottali rek. Wala Waaw, dañ koo dolli rek, parce que Bira li mu def nii amul ku ko mas a def ci làmb.
Delluwaat bu mu ca.
Ku jiite CRC yi nekk ci Sénégal yëpp, mosuma gis nit ku ko def. Kon Bira nañ ko sant, nañ ko gërëm te jàppale ko, dimbali ko mu liggéey. Ñun ñëpp ñu def ci suñu loxo, parce que du faluñu Bira, làmb la ñu fal. Képp kuy nitu làmb na nga ci jàpp, ndax bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Kon nañu sant Yàlla, jàppale Bira. Mais naan coow am na wala coow amul, Bira li mu def ci làmb ñi ko def fii bariwul. Kon nag nañ ko sant, ñaanal ko Yàlla mu jëm ca kanam.
Mais père, ñun laajte wuñ Bira nag, dégg nga? Ñun laajte wuñ Bira de.
Ah waaw, yow yaa ma laaj de.
Dama ne ñi naan ak ñun bokk.
Ñi naan ñooñu dañoo xamul ko làmb. Nekkuñu ci làmb, parce que koo xam ne tey 2 at nga def ci làmb wala 3 at nga def ci làmb wala 5 at, kooku mënoo xam ci làmb lu bari. Démb nga ñëw, ku ñëw démb, barki démb, non, wax dëgg Yàlla, buñ la ne Bira da nga ni xaw ma Bira.
D'accord père, kontaane naa la. Léegi ñu dugg si sa ñaari mbër yi, muy Garga Mbossé ak Sa Thiès. Ñu ne woon taxaw na, ñu jékki saay Sa Thiès génne combat bi taxawul. Lan moo combat bi, lan moo ko gàllankoor?
Combat bi amul gàllankoor. Combat bu amagul xaalis amul, mënta am gàllankoor. Tant que xaalis bi ñëwul, gàllankoor amul foofu, parce que promoteur bi bu ko neexee bàyyi dem wuti leneen, mbër mi bu ko neexee bàyyi dem wuti leneen. Waxoon nañu waxi gor, te waxi gor boobu moom laa jàpp ba fii ma toll. Bu promoteur bi ñëwee tey tey amul benn problème. Man sama wax toujours du ma koy, dama koy wax de wutal ko baas, xam ne lii ma wax Yàlla moo tax ma wax ko, mais du ma dindi sama wax ci du yàqoo ci sama côté mukk. Même bu Sa Thiès génnee wax it, xam naa ne du yàqoo ci sama côté. Promoteur bi wax naa ak moom waxi gor, te ba tey maa ngi sàmm ngor ga ma àndoon ak moom di wax ak moom ba tey. Tey laa ko gën a sàmm.
Maanaam yéen pare ngeen, promoteur bi ngeen di xaar.
Promoteur rek la ñuy xaar.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.